أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر. Bokki jullit yi, ahlul xidmati li seyxil islaami, tafsirul Quran ci langue wi ji olof. Ñu ngi woon ci suratu Tahrim. Waxoon nañ la sababu nusool bi ci biir kër yonent Yàlla Muhammad ak jafe-jafe bu métti dem ba yóbbee yonent Yàlla Muhammad muy dugg ci loo xam ne Yàlla daf ko ci yedd, naan ko: lima tuxarimu ma ahalallahu laka tabtaxi mardaata aswaajik. Waaw, dem ba koy wax naan ko lu tax ngay xaraamal loo xam ne Yàlla daf la koo daganal. Lépp problème yi jigéen. Ci suura boobu lañ nekk. Suma borom ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm borom bi tabaraka wa taala, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëmaale mbooleem yonent yu jógee ca Yàlla, xoo fegal leen, xoo musal leen, anfusakum seen bopp, wa ahlikum ak seeni family, wa ahlikum ak seeni njaboot, naaran safara. Yéen ñi gëm Yàlla, musal leen seen bopp, musal seeni njaboot ci lan? Ci safara si Yàlla si, safara soo xam ne waquuduha tàkkatam wa annaasu mooy xéeféer yi weddi Yàlla, ñoom lañ koy xambee, ñooy nekk tàkkat wa, wal hijaaratu ak xeer yi nga xam ne xéeféer yi daan nañ ko yett di ko def xeram di ko jaamu ak bant ya, loolu lañuy xamb, mooy nekk safara sa. Waaw, musal leen ci seen bopp yéen ñi gëm Yàlla. Musal sa bopp mooy lan? Mooy xam Yàlla, wéetal ko, jaamu ko. Musal sa njaboot gi mooy lan? Nga jàng loo leen diina islaam, yar leen ci diina islaam. Bu julli jotee nga ne leen julli jot na, julli jot na. Su xoor jotee nga ne xoor jot na, xoor jot na. Buñ amee lu mat asaka nga ne leen asaka war na, asaka war na. Suñ amee luñ mën a demee Màkka nga ne leen dem Màkka war na, dem Màkka war na. Loolu mooy nga fegal leen ñoom njaboot gi. Képp ku nekk ci sa ron nga xam ne yow yaa ko war a laahee biir, kooku ci njaboot gi la bokk, fegal ko safara mooy fexe ba jaamuloo ko borom bi ci gannaaw bu mu ko xamee. Sama borom nag di wax ne safara suusu ma leen di dawloo, alayha nekk na ci safara sa ñi nga xam ne ñooy bëkk néegi safara yi, nga xam ne ñoo ciy liggéey, ñi xamee wàllu googu mat nañ 19, comme nam ñëwee ci suratu Mudassir. Waaw, seen lim ñoom bëkk néegi safara yi man na 19, 19 lañ. Alayha nekk na di liggéey ci safara soosa malaykatun ay malaaka yoo xam ne mat nañ 19, xilaasun malaaka yu mën a mer lañ, sidaadun malaaka yu am doole lañ, yu tat nu ñuy jàppee. Xëy buñ la téye, buñ la ne nuus nga xam ne ponkal téye na la de. Te ñoom nag laa yaasuuna duñ mooy ñoom malaayka yi Allaha Yàlla maa amaruhum ci lépp lu leen Yàlla digal. Malaaka lañ yoo xam ne ndigal rek lañuy xaar. Waaw, ñoom mënuñoo mooy Yàlla sax. Yàlla daal bu ne defal ñi def, taxaw leen ñi taxaw. Xam nañ doole, mën nañoo mer, dañoo stress. Waaw, buñ la tamponee rek am la. Waaye yafaluuna danañu def maa yumaruuna lépp lu leen Yàlla digal. Ñoom ndigal rek lañuy xaar de. Duñ lekk, duñ naan, xamuñ bànneex, duñ nelaw, xam nañ kàttan, mën nañoo mer. Waaw, te duñ mooy ndigali Yàlla. Kon ku bëgg a mucc dangay daw dem ca Yàlla. Bu Yàlla gërëmee rek ñooñu moom danga leen a dégg, doo leen gis. Waaye bu Yàlla gërëmut mën na laa boole ak ñoom, te raglu nañ trop nag. Waaw, kon nag fegal leen seen bopp ci safara soosu ak malaayika yooyu. Waxuma safara sa, waaye gis malaayika yi sax mbugal la.
Yaa ayyuha allazina kafaru, yéen mbooleem ñi weddi yonentu Yàlla Muhammadu, weddi Yàlla, su boobaa keroog ca bis pénc Yàlla dina leen wax ne laa taxtasiru, bu leen ngàntulu al yawma, tey. Tey fii ngàntulu du fi jëriñ dara. Waaw, maanaam dem ba ca kanam Yàlla naan Yàlla, ñun kat boo gisee gëmuñu woon dañ amoon ngànt, wala ngeen naan Yàlla doo ñu may chance ñi delluwaat ci àdduna. Ay Yàlla ne déedéet, loolu amut fi de. Laa taxtasirul yawm, bu leen fi joxe ngànt. Waaw, innama tujzawna, tey jii danañ leen fay, maa kuntum, la nekkoon ngeen, taamaluna, di def ko. Tey li ngeen jëfoon la ñuy génne teg ci seen kanam. Yàlla wax na ñi gëm Yàlla ne nañ moyte ndeku te moyte ndekuloo njaboot gi lépp luy jur meram Yàlla mi leen di dugal safara. Safara soo xam ne xéeféer yee xeeri xeram yi mooy taxal ba. Safara soo xam ne malaayka yi cay liggéey dañoo am doole, dañoo mën a mer te duñ mooy ndigali Yàlla. Léegi nag mu ne yéen mboolem ñi weddi Yàlla nag, yéen bu ngeen ñëwee, yéen amul ngàntulu de. Waaw, amul béel, amul may leen ma ma delluwaat ci àdduna. Li nga defoon la ñuy génne tegal la. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu, yéen mboolem ñi gëm Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammadu ak mboolem yonentu yi paase woon, tuuboo, tuub leen, ilallahi, dellu ci Yàlla, tawbatan, tuub, nasuhan, bu sell. Tuub leen seeni bàkkaar te ngeen tuub tuub gu sellu de. Tuub gu sell mooy lan? Maa defoon dootuma defati, te muy dëgg ci yow. Loolu rek mooy tuub gu sell. Maa defoon dootuma defati te muy dëgg. Waaw, maqaamam tawba nag neexu da yegg, ndax buddeeku ci bàkkaar bañ koo defaat, loolu xeeti tuub la. Waaye loo gis, gis ca Yàlla, loolu xeeti tuub la. Waaye dem ba nga xam ne yow mi doon tuub nekkatu la fi, loolu tam xeeti tuub la. Xadamu tawba. Moo tax daraja bu kowe la moom tuub. Waaw, yal nañu Yàlla jox bu kowe ba, mooy dem ba nga xam ne yow mi doon tuub ak li nga doon tuubal dootu leen fi nekkati de. Waaw, maanaam yow mi doon tuub ak li nga def ba war koo tuub, maanaam jëf ja ak ki ko jëf yëpp delloo nañ ko ci borom jëf ji te mooy Yàlla. Loolu mooy xaddamu tawba. Waaw, ndax wéetal Yàlla, yow ak Yàlla nga bëgg koo wéetal, loolu mën naa bëri, tawhid du fa mën a ne. Tuub itam nga nekk fa, bàkkaar bi nekk fa, Yàlla nekk fa, nga war koo tuub, loolu tamit mën naa bëri. Kon xaddamu tawba mooy ñàkkaa tuub. Yow xam gi nga xam sa wujjuut gi, loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy. Waaw, sa wujjuut gi mooy bàkkaar bi gën a rëy. Xawma ci ban bunt ngay jaar wala ban yoon ngay jaar ba delloo wujjuut gi fa mu dëkk. Loolu mooy tuub gu mag gi. Ku ko Yàlla may de, may na la lu kowe. Dana jafe nag, dana jafe, dana jafe lool. Ndax xadamu tawba mooy ñàkkaa tuub, mooy taw, mooy tuub gi gën a kowe. Nga xam ne bu nit ki di tuub, bàkkaaram bu njëkk mooy wujjootam gi, te mooy amam gi. Muy wax yoo xam ne ñi ko xam-xam nañ ko, waaye li ciy tere egg nit dafa bëri. Ndax bu la Yàlla dimbalewut nga am sëriñ bu mat, yow itam nga mën a suufeel sa bopp, yéeg ci maqaama yooyu dafay xaw a jafe. Rawatina buñ demee nag ba ne yow yaay borom jabar ji, wala yow yaa moom kër gi le, wala ab rawatina nag buñ ne ab ustaas nga, wala yaa jiite mbooloo mi, bu neexee Yàlla yow, tuub googu moom danga koy dégg ne way ceet, dootoo ci mën a tee dem. Ndax léegi daanaka ku lay war a tee doy ba nga dem ci sa, ba nga dem sukk ca ronam pour mu war a jëflanteeg yow ba nga ñàkk sa wujjóot gi, foofu la problème bi nekk. Bàyyi mu ne Yàlla tere nag mu jur la, mu ne moom dootoo ci jëriñooti moom. Waaw, Yàlla tere mu jur la, maanaam ki la war a yóbbu ci Yàlla, Yàlla tere mu jur la, boo amul sens rek doo dem. Moo tax nga gis ñaare Waliyu Yàlla bu mat buy yóbbu nit ñi ci Yàlla, di leen dimbale, ay doomam duñ nangoo nekk doom sax, taalibe la ñuy bëgg a nekk, ndax dañuy xam ne doom bu emee ci doom dañ koy ber fële, du jëriñu. Yàlla nee na tuub leen te ngeen tuub tuub gu sell. Am na tuub gum junj ci Alquran nag, mooy tuub googu ma waxoon bani Israël na leen faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Tuub googu nag, rey leen seen bopp ca bani Israël, su ko mufassiroon yi di firi, dañoo wax ne dañ leen ko ponisee woon, kenn ku ne amee jaasi ju ñaw, ñi nekk ci biir néeg di dóorante, ku ca dee rek loola mooy tuub. Waaye dëgg-dëgg xeetu yonent Yàlla mat, Yàlla jagleel na leen lu gën a yomb loolu. Ñoom mën nañoo tuub, rey seen bopp, rey seen bakkan bi, te duñ ko defee jaasi. Loolu la sëriñ ba di wax, Mawlaaya Seex Ibrahim: xadratul qudsi xenda maxqi siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha. Boobu moom mooy tuub gu mag gi. Bàyyi ne pii Yàlla bi de, buñ la ko waxee léeg-léeg nga sànni sa bët yi ci kaw wala nga sànni sa xel mi ci biir suuf si. Bàyyi mu ne du loolu. Waaw, xenda maxqi siwaaha la. Nga ne ko bàyyi nag, man far lépp laa xamul nu ma koy defee di bu lépp faree. Mu ne la déet, laa siwaaha yaa man yarumu liqaaha, far ko jëfewut di, parce que lu dul moom amut. Loolu nag beneen domaine la, ngeen baalal ma. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy tuub dellu ci Yàlla am na ñetti degré. Waaw, am na ñetti maqaama ngoog: tuub ci xaam ak tuub ci xaas ak tuub ci xaasatul xaas. Tuub ci xaasatul xaas laa ne mooy xaddamu tawba, muy leebul boo xam ne ci université bi la, maanaam ku ca bokkul li ñuy wax doo ko xam. Waaye ku góorgóorlu ba bor koo xam ne da nga ko xam, ndax yonentu Yàlla Mamad yóbbuwut ko, Cheikh Ahmada Tijaani radiyallahu anhu yóbbuwut ko, Mawlaaya Cheikh Ibrahim yóbbuwut ko, góori Yàlla yi ko yoore woon yóbbuwuñ ko, ñu ngi ko fi bàyyi. Mooy tuub gu sell, yal nañu ko Yàlla may. Sama borom ne xasaa war na rabbukum seen borom an yukaffira. Xasaa xaman na la gaa yi di wax, bu delloo ci borom bi rek mooy borom bi ci boppam. Soo tuubee tuub gu sell, amatul xaman na, xasaa xaman na, déedéet. Loolu moom war na la ba pare, mooy daf la koy defal, duut Yàlla la war, waaye war na ci yow rek. Su boobaa ñi baalal la say bàkkaar. Waaw, asa war na rabbukum seen borom an yukaffira mu baalal ankum soril leen sayyaatikum seeni njuumte, sayyaatikum seeni bon bon, wa yudxilukum mu dugal leen jannaatin hajjana ya tajri dana mu daw min tahtihaa ci suuf hajjana ya al anhaaru ñeenti sewnde ya, anhaarun min maa'in, anhaarun min labanin, anhaarun min xamrin, anhaarun min asal, ci suuratu Qitaal. Yawma laa yuxsi, bis ba nga xamee ne, yawma bis ba nga xamee ne laa yuxsi du gàcceel allahu Yàlla annabiya yonentu Yàlla Muhammadu wallazina amanu ak gaa ñi gëmoon ànd ak moom. Waaw, bis boobu mooy bisu tiraanga bu mag ba, bis bi nga xam ne keroog yonentu Yàlla ma keroog ku ko réeré woon keroog nga koy xam. Keroog lañ koy taxawal mu téye raaya bi. Yonentu yi gënoon a foor sax ci ronam la ñuy nekk. Ku ci tiit sax wala sa nit ñëw ci yow pour xettale ko, ca moom nga jëm. Keroog la mbiram di feeñ. Yawma laa yuxsi laahu annabia wallazina amanu maahu. Keroog la ndam di feeñ ci yonentu Yàlla ak ñi àndoon ak moom. Ko yeboo dem ànd ak moom léegi. Keroog la ndam di feeñ, bis ba nga xamee ne keroog bisu gàcce la ci képp ku weddi woon, waaye keroog yonent Yàlla Muhammad keroog la ndamam di feeñ. Waaw, borom bi ne yawma bis la boo xam ne laa yuxsi laahu wala laa yuxsi du gàcceel allahu Yàlla annabiya yonent Yàlla Muhammad wallazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ maa waxand ak moom. Keroog duñ am gàcce de. Keroog nuuruhum seen leer ya wala yasan danañu dox, nuuruhum seen leer ya yasan danañu dox bayna aydihim fa seen kanam wa bi aymaanihim ak ci seen ndeyjoor. Nuuruhum seen ak leer yasan dana jiitu leen bayna aydihim fa seen kanam, dañu am leer ci seen kanam, wa bi aymaanihim ak ci seeni ndeyjoor, mu yóbbuwaale càmmooñ, ndeyjoor càmmooñ, fuñ xool leer la ñuy am. Fa aynama tuwallu fa zamma wajhullahi. Keroog la leer di am njëriñ. Keroog la ñu am leer ci seen kanam, ci seen ndeyjoor, seen càmmoñ, seen gannaaw, seen kaw, seen suuf.
Keroog lépp leer lay nekk. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taaquut yuxrijunahum min annuuri ila sulumaat. Loolu ci Baqara la nekk. Waaw, soo borom ne nuuruhum, seeni leer, yonent Yàlla ma ak ñim àndat, yasaa, dana jiitu, bayna aydihim, fa seen kanam, duñ am dara luy lëntati ci ñoom, wa bi aymaanihim, ak ci seeni ndeyjoor ya, leer ci kaw leer. Yaquluuna, ñi ngay wax ñoom julit ña naan: rabbana, yow suñ borom, atmim lana, yal na nga matal, nuurana, suñuy leer. Waaw, ngoog. Keroog ngay gis naafiq yi nga xam ne dañoo feeñal ak gëm Yàlla te du dëgg ci ñoom, suñ amee leer ba ci kanam, light off. Gis nga, boo taalee làmp, ku la gën a leer le làmp, bu light offee moo la gën a lëndëm néeg. Waaw, ku la gën a leer le làmp, bu light offee moo la gën a lëndëm néeg. Naafiq yi nag seen light dafay coupé, courant bi dafay off. Suñ offee light bi nag ba nga xam ne ñoom amatuñ leer, wu lëndëm gi wër leen boor bu nekk, foofa la jullit ñi de gestoo gis ñoom seen place ak seen kanam, seen gannaaw, lépp a ngi leer. Fa la ñuy waxee nag, yaquluuna rabbana atmim lana nuurana, Yàlla suñ leer gi de Yàlla nga ko mottali ñun de suñ leer gi Yàlla bu ko fay, suñ leer gi Yàlla na mot. Waaw, waxfir lana, Yàlla nga ñu baalal, innaka, naka yow Yàlla, qadirun, ku attan nga, ala kulli seen, ci lépp. Waaw, yow yaay ki man lépp. Keroog la leer di am njëriñ, te leer googa mooy leeri xol, leer googa mooy leeri xam Yàlla. Yal nañu ko Yàlla may. Ñu yeewal foofu ci darsu bi ba dellu siwaat. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa.